Président Macky Sall, li nga war a def Touba lépp def nga ko Touba, muy guddi muy bëccëg, yaa ngi daw lu ñu wax nga ni Touba. Ay ñu bari sax di la mere ngir Touba, ndax gañe woo ko ci lu ne nga ko fiy def. Ñépp xam na ne it sa diggante ak sëñ Mountakha ak bëgg gim la bëgg ak fi mu la teg lépp liggéey nga ko ci dëkk bi, moo xam ay chantier la yoo xam ne bu ma koy lim du jeex. Président Macky Sall, ku ne mën na ko waxal dara, waaye liggéeyul moom kenn mënu ko wax. Foo dem fekk fa ab liggéeyam. Kon loolu la ñuy doyee ab président, waaye doxaleen bi mooy problème. Doxaleen woowu nag laay continuer di dénoncer fii. Mënuñu continuer di daw guddeeg bëccëg, jël suñu lépp def ko ko, lu ne ñu koy dégg, lu ne ñu koy wax. Heure bu ne ñu jël ay nit tànn leen yoo xam ne ci seeni salle la ñuy toog. Jot na nag, man jàpp naa ne bii yoon président li nga xam ne mooy wàllu politique am dana ko jël ci dëkk bi, du ko bàyyi benn sëriñ, parce que politique du daayira, politique du xilaafa, politique lu ñuy waxtaanee la, wàcc ci terrain bi, addition yokk ko. Li nga xam ne nag politique la ñuy def nekk ci ab salle, li nga xam ne ab politique li jàppee ko daayira, politique doonut loo xam ne diw la moo gën a jege lii wala kii moo gën a jege lii. Sëñ Touba kenn gënu koo jege kenn, ñun ñëpp ñooy bokk yem ci sëñ Touba ak njabootam, tàmbali fii yem ci kii fii ak njabootam, àdduna bépp ak njabootam lan. Loolu la jàngale, loolu la wane. Kon jàpp naa ne à part aujourd'hui président Macky Sall dina jël ay responsabilités am ci lii, parce que lii ñuy doxal ak lobby yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom, ànd kook ay kilifa diine ñu di ko doxal, yaakaar naa ban ko daree def ba léegi jëlul résultat, amu ci résultat. Du ci bisu campagne bi, bi nii ni tëjee campagne bi, kenn koo xam ne jàkkaarloo nag moom ci biir terrain bi amut. Kon kay muy ñu mayo, ñii toog nañ seen i kër, ñii def nañ seen i lobby, ñii dem nañ ci kër Sëñ Tuubaa ga def fa ab ndaje pour yàq élection yi. Loolu lépp am na fi. Dafa bari lu ci nekk loo xam ne buñ ko doon wax fii ba suba jeex du jeex. Danoo jël moyens yi, jëfandiku ñu ci li ci war a jëfandiku, liggéey ñu ci liñ ci liggéey, wàcc ñu terrain bi. Am na ci ñoo xam ne buñ génnee ci biti sax mën na loo wax ne ñoom ci seen jëmm dañuy ruy, dañuy ruy. Nit nag bu génnee ci biti ruy, kooku mënut a dem ci terrain. Loolu wax bu leer naññ la. Am na ci façon nit yoo xam ne seen deq yii ñu yor, buñ génnee ci biti dañuy ruy. Kon kooku du liggéeyal kenn, ci ab saalam lay toog.